Mu bokk ci programme am tabax li mu poste de santé ci département bu Mbacké. Maire Abdou Mbacké Ndaw, gannaaw bii nga xam ne jotoon naka tabax ci sancaan yi duppe ko Soxna May Kubra, tabax na ab poste de santé beneen ci Paleen, duppe ko Soxna Seynabou Ndiaye.
Te li ma wax nii moo valable ci man ak samay kilifa, te it ñu ngi koy jëfe, muy képp ku laal ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, am na loo war loolu maam Cheikh Ibrahima Fall. Wante docteur Adama Aïdara mi nga xam ne moom la Yàlla jiital ci fajum district de santé bu Mbacké, wax ne buñ fi tabaxee logement bi ICP bi dal mooy li gën. Ci lañuy wutee waat xaalis tabax bi nga xamante ni kii faj fi lay dal. Fexe nañ ba mu nekk bërëb bu yaatu, ngir xam nañ ne fii dafay màgg, te it dafay quartier boo xamante ni fii la maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootam féete. Kon fréquence bi dana am doole. Kon ñu xalaat ca kanam war na mën a dem sax ba nekk centre de santé. Bi ñu tolloo ci war a wutal ko tur, bi ñuy xalaatee ne dañ ko bëgg a jox sunu maam Seynabou Ndiaye tur wi, conseil municipal bi rafetlu ko. Moo tax bi mu sottee ñu ne nañ dem ci Serigne Cheikh Jëmb Fall, jébbal ko liggéey, ne ko tabax bi pare na, ñuy faje bërëb bi nga xamante ni mooy kiy faj fa lay dal yemb na, lal yi ciy demit wut nañ ko, jumtukaay yi ciy dem. Ndax ci réew yu tubaab yi développé dañoo xewal lu bees muy santé de proximité, maanaam fajukaay yi dafa war a jege askan wi. Bu demee ba jaaxal poste bi, ñu mën ko yóbbu mu dem ci centre bi, su leen jaaxalee dem ci hôpital bi. Moo tax docteur am naa xew-xew yi jamono yi, mais bu mu génnate bitim réew rek, incha Allah rabbi, dina andi ambulance médicalisée teg ko sa loxo, ñu mën a jàppale mutuelle de santé. Jàppale bi mooy ñu fexe enrôler le maximum possible ci ay nit, maanaam ñi nga xamante ni jàpp nañ ne war nañu bind ci mutuelle te amuñu doole, ñu bind ci lu mu gën a bari. Wante it ñu fàttaliku dongo daara yi, dongo yi dañuy feebar te léeg-léeg duñ am luñ fajoo. Dongo yooyu it bëgg nañ ci enrôler lu bari, bëgg nañ it élèves yi ñu enrôler leen ñoom jël ci ñu bari. Kon sëriñ bi, poste de santé bango seen loxo, ñu soññ waa koñ bi ak ndaw ñeeg jigéen ñi ñépp ñu gën cee jàpp ba liñ ci yéene woon ñu mën cee def lu kawe suñu njort. Kon sëriñ bi, ñi dellu di sant Yàlla ginnaaw bi ñu baaxee bañ am xalaat bi ba def ci Pastef ba mu sotti, ñu tuddee ko suñu maam Seynabou Ndiaye, ba pare teg ko seen loxo, ba pare fas yéene yongu song beneen liggéey. Teen bi maam Cheikh Ibrahima Fall daan rootale Serigne Touba, fas nañ ko yéene yeesalaat liggéey bi. It waxal ñu sëñ bi ne ko dégg nañ ne ñu koy bëgg a tàmbali, wante bu tàmbalee rek ñu tàmbaliwaat, incha Allah.
Serigne Saliou Fall teewaloon fa Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, fësal mbégteem, waaye it sant bu baax ki nga xam ne mooy Abdou Mbacké Ndaw.
Maire bu ne jaar na fi, xëy na am nga ci yéene, waaye jëf ji ak yeggale gi ci sëñ Abdou Mbacké mi la ko Yàlla dogale. Moom ci Pastef lool nag, bëgg li muy def lool, sonn ci lool ba mu yegg tey fii mu yegg. Dégg ngeen li mu wax, yemul ci liggéey bi rek di poste bi, nee na fas na ci yéene sof teenab sunu maam Cheikh Ibra bii ci biir mairie bi nga xam ne kenn ku ne yàgg na koo dégg. Kon su fekkee ni lii dafay yegg, ñu indi fi Poste de santé Maam Seynabou Ndiaye, ñu indi fi Maam Jaara, war naa dal xel. Sëñ Abdou, sëriñ baa ngi lay gërëm, mi ngi lay sant, mi ngi lay ñaanal li nga bëgg te muy lu gën ci yow, Yàlla na la ko suñu borom defal ak kii nga defal jëf ju rëy ji. Ndax fii kat yàgg nañu fi lool, waaye wax dëgg Yàlla, maire bu ne ñëw nga fi, xëy na Yàlla dogal ngi ci yow, waaye daal ab yëngutu bu nu yëg ni benn maire yëngutu na ko fi ci wutal lu lii daal, wax dëgg Yàlla, fekkee dañuy wax te Yàlla tax rek, ci yow la ma sànni.
Mu nekkoon jotaay bu am solo lool. Maire bi Abdou Mbacké Ndao fësal ab mbébétam ci gaaw fi indi benn service imagerie médicale, di wax ne daal mi ngi defi jéego ngir jàppale ñi nga xam ne ñooy askanu Mbacké nu bañ a am jafe-jafe ñeel wàllu wér-gi-yaram.